Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine devoir la, farata la pour ñépp. Ñoo ngi woon démb dars ci Tufaylu Ibnu Amr. Tufaylu Ibnu Amr dégg na waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg na yonent bi di jàng alquran, mu ñëw ne ko: dégg naa say mbokk li ñu wax ci yow, waaye wax ma rek li nga yor. Yonent bi jàngal ko alquran. Tufaylu daal di dugg, daal di tudd baatu seede yi: ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, daal di dugg ci lislaam. Mbokk jullit yi, Tufaylu bi mu duggee ci lislaam, foofu mu toog tey la dugg, jàngagul dara ci alquran, jàngagul xadiis, xamagul dara ci diine. Tufaylu dafa yuuxu ci kanamu yonent bi ne ko: yaa rasulallah, inna dawsan kafarat billah wantasharat fihimu zina, farsilni ilayhim. Yaa rasulallah, yow yonent Yàlla bi, yow ndawal Yàlla li, Daws mooy dëkk ba ma jóge, dañoo weddi Yàlla, njaaloo dafa tasaaroo, yónni ma ma nekk benn yonent pour bu dem génne leen ci loolu. Subhanallah, subhanallah. Inna arrajul lam yatalaqa al islam illa al an, walakinahu sha'ara litawi anna hadhihi al bay'ata ala duxuli fi ddin tastawjibu al amala la. Sell ñeel na Yàlla. Waa ji muy Tufayl, lislaam jàngagu ci dara, xamagu ci dara, baatu seede yi dong lañ ko tuddalagum. Léegi léegi fii mu toog, waaye yëg na ne baat yi mu tudd daf ko war a yëngatul. Allahu akbar. Baat yi mu tudd daf ko war a liggéeyal. Baat yi mu tudd daf ko war a wooteel. Mu ne: yow yonent, waa Daws na ngay naan sàngara, waa Daws ña ngay njaaloo, waa Daws ay yéeféer lañ. Yow yonent alayhi salaatu wasalaam, yónni ma ma nekk benn yonent boo xam ne damay dem génne ji leen ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy yónni. Mu ne yonent bi ñaanal ma, yonent bi ñaanal ko, leer bi génn ci jëbi. Mu ne déedéet, yonent bi ñaanal ma mu nekk sama gémmiñ, ndax bu dee sama jë dañ naan dama alku. Mu daal di dem ndeysaan, dem Daws, mu tàmbali ci papaam, mu tàmbali ci soxnaam, mu tàmbali ci këram. Yàlla def na ci moom leer goo xam ne suy wax gémmiñ gi day mel ne benn làmp moo fay tàkk. Tufaylu daal di départ uti fameem. Mu ñëw, jabar jee njëkk a daw song ko, mu ne ko sori ma. Jabar ji ne ko lu xew? Mu ne ko dama dugg ci lislaam, amatuma droit sëy ak yow, ndax yow ab yéeféer nga. Jabar ji ne ko loo ne ci lool laa ne. Mu ne ko ñëwal sama ginnaaw. Papa ji song ko, mu ne ko sori ma. Papa ji ne ko lu xew? Mu ne ko dama dugg ci lislaam, képp ku gëmul lislaam man ak yow da dootuñu nekk, dootuñu wax. Papa ji ne ko doom, loo nekk ci lool laa nekk. Mu ne ko ñëwal sama ginnaaw. Gis nga këram la njëkkee. Mbokk jullit yi, lii mooy yëg-yëgu lislaam. Jullit dafa war a yëg-yëgu lislaam. Jullit dafa war a yëngatul lislaam. Jullit dafa war a yëngatul alquran. Jullit dafa war a yëngatul sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tufayloo ngi nii góor góorlu pour fameem tuub. Tufaylu yëngatu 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 ba sonn, tuuti la am, mu daal di dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Découragé wul de. Mu ne yonent, Dama bëgg nga ñaanal ma samay mbokk tuub dugg ci lislaam. Yonent bi daal di yëkkati ay loxoom ne allahumma hdi dawsan, allahumma hdi dawsan, allahumma hdi dawsan. Yow Yàlla, yal na nga jubal waa Daws. Yow Yàlla, yal na nga jubal waa Daws. Yow Yàlla, yal na nga jubal waa Daws. Allahu akbar. Tufaylu daal di dellu, découragé wul, dem. Yàlla daal di koy defal xéewal ci Yàlla nangul ko ñaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi moo ko ñaanal ne Yàlla, yal na nga jubal xeetam, yow Yàlla, yal na nga jubal Daws, yow Yàlla, yal na nga jubal Daws. Yàlla daal di nangu ñaanu yonent bi, waa Daws yëpp daal di tuub dugg ci lislaam. Mbokk jullit yi, Tufayli Ibnu Amr mi moom moo daawa Abu Hurayra bi ngeen di dégg tey, mu nekk koo xam ne moo ëpp li mu mokkal ci ay xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu naan la mokkal na 5374 xadiis. Tufaylu mi moo ko dugal ci lislaam. Yonent bi waaru ko, Abubakar indiwu ko, Omar indiwu ko, Usmaan indiwu ko, Ali indiwu ko. Tufaylu Ibnu Amr moo daawa Omar dugal ko ci lislaam. Mbokk jullit yi, kon diine ji di diine lislaam, ku ci bokk danga war a wone loo ci bokke. Ku ko gëm danga war a jàppale diine ji, danga cee war a taxaw sa kemtalaayal kàttan guddi ak bëccëg lu mu mën a ne. Yow nga xam ne ab soldaar nga bu war a liggéeyal sa diine, nga bañ a yox yoxi foo mën a toll. Ndax Tufayla ngi nii tey jii la dugg ci lislaam, ñaari baat la ko yonent bi wax: ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu daal di koy solal mbubbab lislaam. Jàngagul dara, jàngul alquran, xamagul faratay julli, xamul sunnaay julli, waaye mu am yëg-yëg ne njabootam du dem safara. Mu dem tàmbali këram, yëf yi metti trop, découragé wul, toogul, dafa delluwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yonent ñaanal ma waa daw su dugg ci lislaam. Yonent bi ñaanal ko, Yàlla nangu ñaanam, daw si yëpp daal di dugg ci lislaam. Mbokk yi ci Yàlla, dina lislaam dina yëngatu la, ndax yonent bi daf ko yëngatul. Dina lislaam dina yëngatu la, saxaaba yi dañ ko yëngatul. Diinay lislaam diina yëngatu la, diinay ngëm-ngëm la, diinay pas-pas la. Ku ci bokk danga ko war a màtt ci sa dëgëj, mu jaral la sa lépp. Saxaaba yi loolu lañ defoon, mu jaral leen seen deret, jaral leen seen yaram, jaral leen seeni tànk, jaral leen seeni loxo, jaral leen seen alal, jaral leen seen njaboot, jaral leen lu nekk. Noonu saxaaba yi taxawe woon. Ñun ñii tey loolu mooy lu ñu ci war. Ndax Abubakar keroog ba mu duggee ci lislaam dana yonent bi lan moo ma war? Yonent bi ne ko li ma war moo la war. Allahu akbar, li ma war moo la war. Abubakar daal di génn indi Umar Ibnul Xattaab, suba si mu génn indi Usmaan Ibnu Mazun, ginnaaw suba mu génn indi Bilal Ibnu Rabah, ginnaaw suba mu génnaat indi Arqam, indi Arqam Ibnu Abil Arqam. Juróom-ñaari fan saa yu Abubakar xëyee dina buddi benn yéef, benn ponkal ci yéeféer yi, indil ko yonent bi, dugal ko ci lislaam. Waaw, bu fekkente ne ñoom keroog ba ñu gëmee lislaam, bés bu nekk kenn ku nekk di nga indi benn nit. Ñun ñu juddoo ci lislaam, ñun ñu yaroo ci lislaam, ñun ñu màggee ci lislaam, kenn ku nekk maa ngi lay laaj yow ñaata nit nga mës a dugal ci lislaam? Ñaata nit nga mës a indi ci diine ji di diine Yàlla? Ñaata nit nga mës a waxtaanal ba ñu bàyyi liñ doon def dem jàkk? Ñaata nit nga mës a waar ba ñu firi seeni mees? Ñaata nit nga mës a waar ba ñu bàyyi xeesal? Ñaata nit nga mës a waar ba ñu bàyyi naaféq, bàyyi fen, bàyyi rambaaj, bàyyi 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 ñaata? Kon ñu góorgóorlu ci liggéey bii di liggéeyu Yàlla. Ñu ngi leen ci woo le 10 juillet fële ca Géejawaay, ci Enda Tiers Monde, ci garage ci marché jeudi bi, ci garage Tata yi. Ñu ngi leen fay woo pose première pierre ci kër gi nga xam ne moom la ñu bëgg liggéeyal suñu boroom, kër gi nga xam ne moom la ñu bëgg a liggéeyal lislaam, kër gi nga xam ne moom la ñu bëgg a liggéeyal alquran, kër gi nga xam ne moom la ñu bëgg a liggéeyal sunna, kër gi nga xam ne moom la ñu bëgg a taxaw def ko benn complexe islamique. Ñu ngi ci woo góor ñi, di ci woo jigéen ñi, di leen ci woo yéen ñëpp, di leen tàllal loxo lépp lu ngeen mun a am te mun ñu koo jàppale, incha allah ba place boobu taxaw. Yaakaar nañ leen ci ginnaaw sunu borom subhaanahu wa taala. Niñ leen ko waxee woon rek, xeebuñu dara. Ku am ciment baax na, ku am suuf baax na, ku am fer baax na, ku am béton baax na, ku am filifer baax na, ku am pont baax na. Liggéey bi rek lañ bëgg mu taxaw. Yal na Yàlla taxawu leen.
Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla yokk seen kàttan ak seen martaba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.